Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul.
Gars yi nee na laa bëgg a jël.
Maa ngi nuyu ñëpp ñi fi nekk, di nuyu champion yi, suñu grand yi, suñu morom yi, suñu papa yi, même suñu jigéen ñi fi nekk ak journaliste yi, ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Mais ñun mënuñu waxaat leneen lu weesu suñu grand yi lu mu wax ak suñu frère Boy Niang lu mu wax, ñoom Papa Sow yeeg suñu grand frère lu mu wax. Ñun mënuñu wax leneen. Man damay wax ne di wax ne Boy Niang, man yow laay waxal, di lay wax ne lii nga def, nit mun naa am ay junni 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 dara te du def lii. Nit mun naa yor lu dul jeex te du def lii. Mais lii bu amee, ñun dañoo war a wax li nga xamante ne tey mooy li nga xamante ne moo ñu tax a jóg, mooy métit. Maanaam fu mu méttee, fu mu méttee, ñun romb nañ ko. Ñun jafe-jafe bi ñu gën a am, xam nga da ngeen wax si làmb, wax ngeen si làmb ba pare, te li ngeen wax si làmb, ñun buñ si jaaraane day nekkaat loo xam ne dañ koy répété. Baye Mandione moom doon wax sànq, mais lu muy waxee moom xol lay waxee, parce que buy waxee xol moom mun na wax sax te ñaan, parce que moom xol lay wax, ragalul kenn, dëgg lay wax. Mais tey xam nga dëgg boo ko jëlee suukar ko ba mu sax nga jox ko nit da koy naan. Ñun loolu la ñuy def. Man côté bi may waxee mooy jeunesse bi, jeunesse bi, waxuma làmb de, man damaa romb làmb. Mooy nit ñi, ñu dañoo dëkk ci banlieue fi nga xamante ne foofu la coono tàmbalee. Man damay yeewu, ay nit taxaw sama buntu kër, parce que alxuraan damay war a ndékki, damay bàyyi sama ndékki jox nit mu ndékki. Lu tax ma koy dund? Man mën naa ko, mais est-ce que keneen mën na ko?
Dëgg la.
Nit ñi liggéeyuñu, nit ñi amuñu. Da ngay jàkkaarloog sa yaay mu soxla junni, nga koy xool nii te mënuloo ko. Kooku nga dem si géej gi xaru dee sax moo la ko gënal. Nañu état jàppale, nañu état jàppale. Ñun nekkuñu ay noonam, ñun ñoo koy xeexal pour mu jël réew mi. Moom bu soxlaa lu baax si ñun lay ñëw. Kon tey ñun bu ñu soxlaa suñu kàddu, am lu ñu métti, am loo xamante ne mooy suñu rongoñ di xonk, da ngay jàkkaarloo ñu. Man wax, man damay dem ba sax damay jëlale làmb, billaahi, Yàlla dong mooma tiim, donte xale laa. Ndax man damay gis koo xamante day teg ci du ci am dara lu ci def, te am ay ñetti doom ci biir kër, mais kenn liggéeyul. Da ngay xëy ni ngay xëyee noonu ngay wàccee, mais 1000 francs yooyu nga def transport pour dem sax, yow boo sañoon yow nga jox ko dépense ba ñu xëy toog si kër gi. Nañu jàppale, nañu état jàppale. Ñun ñuy jàppale nag mooy ndaw ñi liggéey, mooy ñi am xel, ñi am xel mën a dimbali keneen ak keneen ak keneen, ñu jàppale ko, xelam boobu jëriñ keneen ak keneen. Ki am doole ñu xëcc ko. Ñaata hectare ñu nekk si àll bi, ay tubaab ñoo koy jariñoo. Ñoom lañ koy jox ñu ñëw fii jël suñu emploi. Da ngay gis emploi yoo xam ne dañuy ñëw si biir dëkk bi fii nii, gis koo xam ne day ñëw investir, jóge Siin wala feneen ak feneen, ñëw investir, jël suñu kattan di koy liggéey. Bu ñu waree fay 10 000 francs, di ñu fay ay 1500. Te ñun suñu nijaay wala suñu mbokk moo ko naan ko ñii ay dof lañ, boo leen fay 1500 sax ñu liggéey, parce que dañuy liggéey nag gisuñu dara. Président, jàppale ñu. Boo ñu jàppalee sa bopp nga jàppale, boo ñu jàppalee sa njaboot nga jàppale. Xam nga li gën a am sax ci àdduna mooy ndaw ñi mujjee juddu, bu ñu waxee boole la ci, boo fi demee ñu bàyyi fi sa empreinte. Kon ngelawaay, ñun suñu avenir moo ngi nii sa loxo, jox nañ la ko, ñun jox nañ la suñu lépp. Parce que alxuraan, man xol laay waxee, man soxlawuma dara, mais li may gis bëgguma ko gis. Président, dimbali ñu. Bu dee góor nga, góor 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 nga, yow dimbali ñu. Baax na waay.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.